الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
لا إله إلا الله.
فإنه يسعدني جدا الإعراب عن أسمى آيات الشكر وتقديري إلى منظم هذه الأمسية السعيدة السيد عبد العزيز جاي، الذي أتاح لي هذه الفرصة الصانحة لمحاولة بحث ودراسة التصوف الشائك سبيله لما هو يدور بين المؤيد والمعارض. علاوة على ذلك أدعو البحث على ميزان العدل إن شاء الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, daal di far rek doyloo tur yi nga xam ni bindoon nañ ko ngir nuyu leen, sant leen ci ñi jiitu, ndax waxtu wi xat na. Ki ma ko wuutu di Samba Gueye, Oustaz Samba Gueye, xam ngeen ko ci xam-xam bu yaatu, xam ngeen ko ci oyofam, ci fullaam, maanaam ci yaroom. Xalaat ko mukk ni wax naa mën a représenté ku mel noonu ci waxtaanee place bi, waaye comme que dafa am ngant loo xam ne lu ko bett la, moo tax mu joxoñ ma ni daal naa ñëw wuutu ko fi. Su ko defee nag, mbokki jullit yi, li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey, dañoo bëgg ngeen déglu ko bu baax. Doomu aadama, ndax thème bu mel ni néew na lu koy waxtaane ci wàllu conférence, waaye pour ñu gaaw ko dégg, dañ ni doomu aadama dafa composé wu ci lu ñu tuddee matière ak ruux. Doomu aadama du matière kese, doomu aadama du ruux kese. Doomu aadama dafa composé wu ci lu ñu tuddee matière ak ruux. Matière mooy yaram, moom li muy dunde mooy yàpp ak jën, di naan ndoxam, di ko génnewaat, muy dundam. Ruux li koy dundal mooy bàkk Yàlla, kañ Yàlla, sargal Yàlla. Kon ñaar yooyu dañoo gis ni li ñuy tànk di ko waxtaanee, li ci ëpp dafa nekk ci wàllu matière. Tey nag dañu dugg ci wàllu ruux, jox ko àqam. Yàlla subhanahu wa taala dafa tudd ñett. Kenn ki daf ko jëppi ba tudd ko, nee na doomu aadama yi daf ci am ñoo xam ne dañuy ñëw tàllal ma loxo di ñaan, ni ñëw ni rabbana atina fi dunya wa ma lahum fil axirati min xalaq. Tàllal ma loxo di ñaan, may déglu ñu ñaan mbiru àddina kese, wàcce seen loxo, seen yoon ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala ni kii maa ko jëppi. Doomu aadama du àddina kese la war a am. Keneen ki daf ko jëppi ba tudd ko, mooy koo xam ni li ko tax a jóg mooy ñaan àllaaxira kese, àddina bokk ci. Yàlla nee na loolu kooku itam jëppi naa bu ko tudd, parce que lu tax mu bind ko. Mu daal di ekkati kenn kontaan ci moom, affiché ko ci Alquran ni man ki ma gërëm, kontaan ci moom, sant ko, dul fa seen dugal àjjana, mooy koo xam ne tàllal loxoom naan rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Yàlla, lépp loo xam ne mooy lu rafet lu neex ci àddina, may ma ko, yeeyoo naa ko, waaye lépp lu rafet lu neex ci àllaaxira, may ma ko, yeeyoo naa ko. Yàlla ne na kooku mooy nit. Ñun nag dañuy xoole rek benn côté, mooy côté àddina bi, fàtte bu ñaareel bi. Kon ñooñu Yàlla jëppi na leen.
Moo tax boobu nga xam ne moom la ñuy effacé nag, muy bu roox bi, ci lañ tënku tey. Tudde ko nag léegi nag am ci ñuy yàq xel ci ay sénégalais te ñu war a wax ni tekk noppi. Ma ne kon dinaa wax. Yàq xel mooy ñu ne wàllu ruux gi, lii nga xam ne moom la ñuy manifester preuve bidaa la, lu sos la, yonent bi bàyyi ko fi woon. Kon suñu waxtaan incha Allah foofu la ñuy xuus, ñu wax ne lii ñu tuddee tasawuf, lii ñu tuddee tariqa, ci la ko yonent bi bàyyi woon. Nañ ci indi preuve yu leer balaa ñuy jóge fi incha Allah. Dëgg la, baat bi lu bees la, baatu tasawuf amul woon ci jamono yonent bi, amul woon ci jamono saxaaba yi, waaye liñ tuddee matière bi amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tur bi rek a bees, mais ruux gi mi ngi fi woon. Tur wi fan lañ ko tibbee? Tasawuf, baatu tasawuf fan lañ ko jëlee? Dinañ ko wax. Ci ban baat lañ ko dagge? Dinañ ko wax. Lan lañ jublu ci tasawuf? Dinañ ko wax. Tasawuf bii kañ la juddu ñu tudde ko tasawuf? Dinañ ko wax. Ban doomu aadama lañ njëkk a tuddee suufi? Dinañ ko wax. Lan mooy teqale diggante liñ tuddee islam, sharia ak tariqa ak xaqiqa? Dinañ ko wax. Am na ñoo xam ni droit islamique lañ jàngoon, muy fiqh. Ñoom ci commencement bi am na ñoo xam dañoo contrôle tasawuf. Li tax ñu contre ko dinañ ko wax. Waa tasawuf li leen tontu dinañ ko wax. Ñi nga xam ne ay scientifique lañ contre wàllu tasawuf dinañ ko wax. Li leen waa tasawuf tontu dinañ ko wax. Su ko defee nga gis ne loolu su ko waxee dañ koy tëj nag ci tasawuf boo xam ne baaxul, nga xam ne moo tax suñuy jiima jëm tasawuf foofu lañ koy aw. Dinañ ko wax bañ xam ni boobu baaxul, te ñun tam nangu nañ ni baaxul. Kon mbokki jullit yi, baatu ko tasawuf, matière bi, radical mot bi mi ngi jóge ci siin waaw faa. Léegi am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Abu Rayhan al-Biruni, moom nee na baat bi ñuy wax tasawuf, nee na jullit ñi indiwuñ ko fi. Nee na baatu grec la, grec. Nee na grec yi ñoo daan jëfandikoo baatu suuf, muy al xikmatu, sagesse. Baatu philosophie, suufi boobu ca la jóge. Waaye ñu ni ko yaa ngi juum, suufi bi islam bi wax taxul, parce que suufi boobu nga wax noonu siin waaw faa la, te sa suuf bi ñuy wax ni sa waaw faa la, lettre yi bokkuñu. Am ku ñuy wax Saïdul Xaafis ni baat bi mi ngi jóge ci benn tribu, giir goo xam ni ñu ngi doon dund ci jamono maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñoo doon dugg ci ay xur dafa def la ñuy def, te la ko jullit ñi jële. Ñu ne leen juum ngeen, ndax lépp loo xam ni maanaam moom la yéen maam Ibrahima indi woon, lu ci yonent bi dëggalul kenn du ko compter ci islam, te amul fenn fuy yonent bi dëggale ni diine jooju nga xam ni moom la ñooñu doon jëfandikoo, moom lañ agité, moom lañ indi ci biir islam. Kooku dàq na ko. Ku ñuy wax Moustapha Abdou Razak ni baat bi mi ngi jóge ci ahlu sufa. Ahlu sufa mooy dafa am ñoo xam ni ci espace yonent bi ci biir jàkka ja lay suural àddina, toog fa di sabbal Yàlla, di bàkk Yàlla, di kañ Yàlla, di ñaan Yàlla, di jàng alquran, bañ tudde leen ahlu sufa, waa estrade. Mu wane ni foofu, mu wane ni ñooñu dañ daan sol mbubam leen bu ñagas, pour oyofal àddina. Ahlu suufa ni leen déedéet, parce que su fekkoon ñoom kese ko fa daan sol, kon suñu ko waxee dañu xam ñen lañ ko adressé, mais jamono jooju ñoom dañ ko daan sol, ñeneen di ko sol. Imam Naysaburi moom moo wax loolu. Abubakar al-Kattaani ni kon baat bi daal mi ngi jóge ci asafaa gi firi set, sell. Man nag moom laa àndal ci xalaat boobule. Tasawuf set moo ko tax a jóg ak sellal, raxasu ba set ci wàllu bàkkaar moo tax a jóg tasawuf. Léegi lan moo ñuy wan ni lan mooy jege ñeel ni kon ci safaa boobu la jógee? Dañuy kon tey ginnaaw bi jógee ci radical mot bi, mot bi ci boppam, kon ñu ngi jëm ci sens mot bi. Lan la tasawuf di signifier? Am na ku ñuy wax Jaafar al-Kurdi, mi ngi gaañu depuis 348 de l'hégire, ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na suñ nee ak tasawuf mooy doomu aadama bi jël bakkanam seeyal ko ci jaamu Yàlla, jël bakkanam seeyal ko ci jaamu Yàlla, génn ci li mu tuddee doomu aadama, xool di gëstu rek dëkk koo xam ne gisatul ci mbirum àddina lu dul lu Yàlla wax, gisatul lu Yàlla lu dul lu Yàlla digle. Mu ni loolu moom la tasawuf di signifier, c'est-à-dire képp koo xam ne suufi nga, mooy koo xam ne fas yéene nga dem ci santey doomu aadama, dugg ci set malaaka. Am na borom xam-xam bu ñuy wax Maaruf Karaxi, mu ni tasawuf mooy am na lu nee na tasawuf mooy nga seet li nga xam ne mooy dëgg nga mooy ci li nga xam ne moo nekk ci loxo doomu aadama ñu koy xëntee du la ko jaral. Suufi pire day xeeb àddina ak ci biiram. Zunun al-Masri, Zunun moom itam Égypte la doon dund, dafay nettali ni dafa ñëw ci àllu saam bi doon dox rek gis benn jigéen joo xam ni melokaan bi koo yéem. Mu ne ndaw si: "Foo jóge?" Mu ne ko: "Maa ngi jóge ci ay nit ñoo xam ne min aqwamin tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an." Mu ne maa ngi jóge ci ñoo xam ne seen digg ginnaaw xamul lu lal bu nooy di saf, ndax taluñ ko, ndax tàllal loxo Yàlla di ko ñaan di toroxlu. Ñooñu ñoo ma saf, parce que lañ fi ñu bëgg egg laa ko egg. Mu ne ko: "Fi mu nekk nii, comme que ñoom foofu nga jógee, foo jëm?" Mu ne: "Ilaa rijaalin laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaa." Maa ngi jëm ci ñoo xam ni business bi nga xam ne moo xew ci jamono du leen mos a am gàllankoor ba tax ñuy wàññi dara ci seen jaamu Yàlla. Mu ne ko: "Li ngeen ko wax nii, man daal gën maa woon li nga ko wax rek." Ndaw sa daal di commencé wuy ni: "Qawmun humuhum billahi qad xuliqat, fama lahum himamun tasmu ila ahadin, famatlabul qawmi mawlaahum wa sayyiduhum, yaa husna matlabihim min waahidi samad." Mu ne ñoom soo leen bëggee xam, ay nit lañ ñoo xam ne seen yitte yëpp ci Yàlla lañ koy amul benn yitte budul nan la ñuy def ba egg ci Yàlla. Mu ne ñooñu ñoo xam ne li ñuy sàkku ñoo dara sàkku, ndax la ñuy sàkku mooy fexe ba xaritoo seen borom, seen sang mu Yàlla. Loolu nag kooku jublu, man moom laa jublu. Kon mbokki jullit yi, kon loolu mooy sensu tasawuf. Tasawuf kon mooy fexe ba àddina bañ a dox sa diggante ak Yàlla, te dox sa diggante ak Yàlla mooy dara Match du dox sa digganteeg julli, lamb du dox sa digganteeg julli, oto bu rafet du dox sa digganteeg julli, seen bu bees du dox sa digganteeg julli, yëre yu rafet du dox sa digganteeg julli. Soo duggee ci biir doomu aadama yi, sa grade du tax mukk nga yaakaar ne yaa ko kenn. Sa mansab, sa maanaam mansab mooy poste, sa poste du tax mukk nga yaakaar ne yaa supérieur nit ñi, mais bi nga dugg si da nga gëm ni ab nit nga bu dugg si ci ay nit. Loolu moom la tasawuf di essayer. Tasawuf li muy essayer pour def ko doomu aadama mooy mu yëg ni moom nekk ci moom ñëpp a yem, kenn rek moo leen féete kaw, mooy Yàlla, ci moom lañ jëm. Kon tasawuf suñu résumé mooy lan? Yoon la boo xam ne doomu aadama daf koy sóobu pour takkaay yoo ay ngëneel yoo xam ne dafay raxas bakkanam ba su demee ci Yàlla subhanahu wa taala du am benn gàkk-gàkk koo xam ne moo ko fay tardeel mu war a dugg àjjana. Kon kay tasawuf baax na. Kon loolu la tasawuf di firi: sangu ba set, sol lu rafet, maa gane ji Yàlla. Léegi nag kañ la tasawuf sosu? Tasawuf kañ la ñëw? Su fekkee ci ginnaaw Yonent bi lañ ko créé, ñu xool ci biir Alquran gisuñ ko, kon bidaa la. Dafa am nag ñàkk dégg buy daf ñu bëri. Ñàkk dégg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la nee na lépp lu sos ci ginnaaw bidaa la, te bidaa réer la, te réer sax la ñuy doomu aadama yi. Waaye lu tax duñ nangoo wax beneen xadis bi ni ku sos sunna bu rafet, ku sos benn yoon bu rafet boo xam ni fam la jëmee mooy ca Yàlla àjjana, yow am nga chance su egg ca Yàlla, am nga chance dugg àjjana, te ku ca awit lam ca am di ko ca am, su dee safaan ba safaan ba la. Kon kay wane na ni ci ginnaaw nar na am ay yoon yu nar sos, dañuy seet ndax rafet na wala rafet. Su ko defee tasawuf matière bi tur wi moo bees, baatu tasawuf, waaye nag li nga xam ne mooy moom ci boppam yàgg na fi, te dinañ joxe lu tax ñu ne yàgg na fi. Yonent bi mosul deñ di ñaax doomu aadama yi ci nañuy tudd Yàlla. Bi ko yonent bi daata ñaax sax, Yàlla ko njëkk a ñaax: fazkurullaha zikran kasiran. Yàlla nee na nañ koy tudd. Yonent bi doon wax naan doomu aadama yi ku ciy jullit ne taxaw muñ, te muñ sax Yàlla ko njëkk a digle, wa tawaasaw bi sabr. Yonent bi doon wax naan bu leen topp seen bakkan ba tax Yàlla jéppi leen, te loolu Alxuraan ci jiitu: wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al-ma'wa. Koo xam ni ragal na ni ba bànneexu bakkanam mën na ko gaar ba du gaaw dugg àjjana, tax mu gedd loolu, nee na ko kenn mu ko tee dugg àjjana. Kon yii encouragement mooy yi nga xam ni moom la tasawuf di encouragé doomu aadama. Yonent bi daf daan digal ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom naan leen: siiru sabaqa al-mufriduuna. Qiila mal mufriduuna ya rasulallah? Qaala al-mustatiruuna bi zikrillah, wada'a dhikru anhum awzaarahum fa waradu qiyaman xifaafa, fa waradu qiyaman xifaafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax saxaaba yi naan leen: waaye tee ngeen aw ci yoonu ñi nga xam ñoo leen jiitu woon tey wéetal. Saxaaba yi ne ko: ñan ñoo doon wéetal ya Rasulallah? Mu ne ñoo xam ni dañ doon nëbbatu lu seen biir kër, seen biir néeg, tëju di fa bàcc la ilaha illallah, di fa bàcc astaghfirullah, di fa bàcc subhanallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nee na loolu ñu doon def dafa wàcce, moom moo teggi lépp lu leen naroon diisal ci ay bàkkaar ba yawmal xiyaam ñoo koy tol. Fi nekk dañuy ñëw rek, su leen bu maxee ne dugg àjjana, su leen bu maxee dugg àjjana. Kooku kon mi ngi tegtale ni doomu aadama dafa war a wéet tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra moo ñu nettali ni Yonent bi nee na Yàlla am na malaaka yoo xam ni ñu leen bind, mission yi ñu leen jox bokkul ak Li ngeen yaakaar, dafa am malaaka yoo xam ne dañ leen boole doomu aadama yi. Soo bindee lu rafet mu bind, soo defee lu ñaaw mu bind, foo dem mu bind, foo ñëw mu bind. Mais am na ñoo xam malaaka yoo xam ne loolu du seen rôle. Seen rôle mooy Yàlla def ni leen tasaaroo leen ci biir suuf, ngeen xoolal ma, ngeen xoolal ma yan géew la ñuy géew, ngeen déglu ma la ñuy wax ci géew yi. Toppal leen ma géew yi nga xam ne fa la may tudde man Yàlla, ngeen signalé ma. Su fekkee dem nañ ba gis ay groupe maanaam tijaan yuy bàcc seen wasif, wala ñu romb groupe murid yuy ekkati seen xasaayid di tagg yonent bi, malaaka yi seen rôle mooy dañu gaaw kontante ni halumu ila xaajaatikum, da leen taxoon a jóg benn ngi. Su ko defee fa yuxfuuna bi ajnihatihim ila anaani sama, dañuy lal seen laaf yi wër ko géew bi, di ko tegale nag ba asamaan, ngelaw sax du leen upp. Suñ demee ba ci asamaan, ba ca njabootu asamaan, ñu ne Yàlla, te fekk ba ñu koy wax Yàlla leen gën a xam ne ñuy wax ni ah, gis nañ sa jaam yi wax de. Yàlla ne leen sama jaam yi lu ñu wax? Ñu ne xanaa ña nga fekk ñu ña ngi lay bàkk, yusabbixuunaka, yaxmaduunaka wa yusabbixuunaka wa yumajjiduunaka, ña ngi lay tagg di la bàkk di la sargal. Fa yaqulu taala, Yàlla ne leen wa hal ra'awni, est-ce que ñooñu teg nañ ma bët? Fa yaquluna laa, ñu ne ko mosuñu gis de. Fa yaqulu taala kayfa law ra'awni, waaw ñooñu nga xam ne jaral naa leen loolu, wootante def géew di ma bàkk di ma tagg di ma sikar te gisuñ ma, su ma gisoon nañuy def? Qaalu law ra'awka kaanu ashadda tasbihan wa tamjidan wa tahmidan. Suñ la gisoon lañ doon def ca bàkk la, sargal la, tagg la, dañ koy yokk. Fa yaqulu ma yasalunani, moom leen waaw bu ngeen leen déglu lan la ma doon ñaan? Qaalu aljanna. Ñu ne ah ñoom daal àjjana ja daal moo leen jaral ñu fi nekk demuñ sabar, demuñ mbapat, ña nga def géew di déglu. Fa qaala, Yàlla ne leen hal ra'awha, est-ce que mos nañ gis àjjana? Qaalu laa, ñu ne ko mosuñ gis àjjana de. Fa yaqulu kayfa law ra'awha, waaye ñu ci gis àjjana lu ñuy mel? Qaalu kaanu ashadda laha talaban wa aksara xirsan. Mu ne kon xir bi ñu xir doon nañ ko yokk, coono biñ ci am doon nañ ko yokk. Qaalat al malaa'ika wa yata'awwazuuna mina naar, waaye bàyyi nañ xel luñ fàtte woon, ñu ngi naan encore dana leen musal ci safara si. Fa yaqulu taala, Yàlla naan wa hal ra'awha, ndax dañoo gis ñàngaayu safara ba tax koy musul? Qaalu kii, fa yaquluna la, ñu ne ko mosuñ koo gis. Yàlla ne leen kayfa law ra'awha, waaye ñu gisoon, suñ gisoon safara tàngaayam nu ñuy mel? Qaalu ashadda minha ta'awuzan, kon de luñ musuloon xeet. Yàlla ni ushhiduhum anni qad ghafartu lahum, maa ngi leen di seedeel ni ñoo groupe boobu ngeen bàyyi foofu ci suuf, escorté leen ak seeni laaf ba egsi ci man, dem leen seedeel leen ni leen assuré naa leen ni li ñu amoon ci bàkkaar far na, suñ duggantee àjjana, suñ deewantee àjjana la ñuy ewoo. Malaaka yi ni ko waaye nag inna fihim fulaan laysa minhum, fekk nañ fa waa joo xam ne bokk ca de, innama jaa li xaajatin, gis nañ ko muy déeyug nit, loolu tax ko faa jóg. Qaala taala hum julasaa laa yashqa jalisuhum. Yàlla ni leen ko am na sens, comme que fekk nañ ko ci mbooloo ma rek, moom moo waa mbooloo ma. Li ñu njëkk a jàng ci loolu mooy nekkte su fekkee nit ki toog na di tagg Yàlla, di bàkk Yàlla, di sikar Yàlla, di jàng Alquran, moom Waxuñ ni jéggalam leer na, mais ndekete ku toog sax nga xam ne loolu tax foo la jóg sax sa njéggal leeraale la. Te lii yonent bee ko wax, Abu Hurayra moo ko nett. Léegi lii ci ban tariqa lañ ko mën a génne nii? Du lii la ñuy doxal. Kon bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ci néegam di dem ci jàkka ji, seen ahlu sufa, mu xool leen yërëm leen ndax amuñ dara. Mu xool leen yërëm leen parce que seen xol dafa rafet. Yonent bi ñëw tiim gis ñuy tudd Yàlla, di julli ci yonent bi, di sabbal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxañ leen ni lii ma gis ngeen mel, su ngeen ci dañu ba yawmal qiyaam kenn du leen jiitu àjjana. Kii soo demee ci téere ñoom Ihya Ulumuddin bu Ghazali, page 67 di ko fekk. Ahlu sufa mooy ñoo xam ne dañoo geddoon àddina ngir bañ mu seet, dañoo geddoon bànneexu bakkan, du àddina. Dañoo ci geddoon bànneexu bakkan, lu leen bakkan di jayee, jox seen bopp lu leen di may àjjana. Bëri woon nañ, matoon nañ 70 nit. Soo limee Bilaal ci la woon, Bilaal ibn Rabah, Abu Zarrin al-Ghifari ci la woon, Talha ibn Amr ci la woon, Abdullah ibn Umm Maktum ci la woon, Barra ibn Malik ci la woon, Abu Hurayra ci la woon, Xaatib ibn Harmala ci la woon, Ali ibn Abi Talib ci la woon. Matoon nañ 70 doomu aadama yoo xam ni li leen suñu raxasu daw nañ, daw nañ commencé di sàbbali Yàlla. Su nit ñi nelaw ñu gedd lal yi di fa sàbbal Yàlla. Bis ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am loo xam ne moom lañ koy laaj si, far fekk fa autorité yi nga xam ni ñooy borom ndomboy tànk yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, nga xam ni ku jot ci ñoom jot ci dëkk bi. Maanaam suñu monsieur le maire bi fi jógee, ku bëgg a egg ci Macky Sall, yaa ngi njëkk xalaat maire, xalaat keneen, xalaat préfet. Boobu jamono ku bëgg a moom Màkka ak li ci aju, ñoom ngay diisool. Ñoom ñoo ñëwoon ni yonent bi dëgg-dëgg façon xeex bu nekk xeex nañ ko ak yow, mais gis rek nit ñi di engagé. Léegi daal foog ñu ñëw seet si sa diine ji nga indi nii, ba secret ci am. Yonent bi di leen expliquer nag xër bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër pour ñu dugg ci islam, parce que xam ne nit ñi su duggee ci islam, dëkk bi yëpp dugg ci islam. Tax jàpp bu mu jàppee ni ahlu sufa ay njabootam lañ, gisat ñoom du passé, tax mu ni leen randu leen tuuti, may ma ma wax ak autorité yi, su ngeen paree rek ngeen ñëw. Xanaa loolu ayu dañoo wane ginnaaw rek, Yàlla subhanahu wa taala wàcc aaya ba, commencé dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko wasbir nafsak ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Gis nga yow amoo sago, ñii ñëw amoo sax sago yi muñal leen tuuti, déglu leen, ngir ñoo xam ne seen te ñoom seen dugg ci islam ak seen sell leer na, nga leen di jënd ñoo xam ne dugguñ sax ci islam. Te ñi suba foo leen fekk ña ngi tudd Yàlla, ngoon foo leen fekk ña ngi tudd Yàlla. Te dara tax ñu tudd Yàlla du daayira boo xam ne xaalis ko tax a jóg wala leneen, mais dañ koy def bi wajhi laa. Ginnaaw bisu tey ñoom suñ ñëwatee ba soxla, nan la njëkk a recevoir bala nga recevoir keneen. Waaw, ginnaaw bi nga xamee ne nag loolu wàcc na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee nuyooti na ak kenn ci ñoom, du mos a nangoo rot ci loxoom, lu dul kooka moo rot ci loxoom. Bi ko saaba yi seetloo ni ko man dañoo gis yaa ahlu suufa ko ci nuyu fii rocciwul loxoom doo rot ci sa loxo. Mu ni alhamdulillahi allazi atabani li ajlihim, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni daf maa yedd te ñoom ñoo tax.
Mu wax ne alhamdulillahi allazi jaala fi ummati man umirtu an usbira nafsi maahu. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne defal na ma xéewal ci sama xeet, koo xam ne Yàlla dafa ma digal ni naay dem sama bakkan ci muñ ci loo xam ne soxla nañ. Mu mel ni nag kon foofu li ciy dégg mooy mel na ni benn carte reconnaissance boo xam ne Yàlla wàccee na leen ko, nit ñi nga xam ne dañuy sàbbal Yàlla suba ngoon, ñooñu ñooy ñi gën ci àddina bi, ñooy ñi nga xam ne su jàmm amee ñoo ko am. Ñooñu yonent bi sax pouvoir am su fekkoon du li mu yonent ni moom moo ko pouvoir. Kon suñ gisee koo xam ni fekk nañ kuy sàbbal Yàlla ci suba, di sàbbal Yàlla ci ngoon, nga ne ko la nga nekk bidaa, maanaam du sax noonu, waaye fekk koo xam ne bi mu jullee dafa toog jël kursam naan astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yow nga ne ko li nga def bidaa la, daal di sëlmal dem tëdd si kaw lal nelaw. Ba noppi nag ni ko maa ngi nelaw, mais fexeel ba balaa ma laa bàyyi foog nga génn ci ñëw tëdd nelaw ni man. Foofu du sérieux. Ñu gis ni suñ duggee foofu kon dañuy wax ni lii ñu tuddee tariqa, nit ñi di ko jëfandikoo. Ba def jazakallah xayr baay, kontaan nañ. Dañ ni tasbix, tasbix mooy sàbbal Yàlla, sàbbal Yàlla. Bi nga xamee ni mi ngi ñëw ci Alquran, dafa ñëw ñu conjugué ko passé, sabbaha lillah, maanaam conjugué ko futur, conjugué ko présent, ba noppi def ko muy encore verbe commande. Façon bu nekk Yàlla nee na sabbaha lillah, sàbbal na Yàlla de, maa fi samaawaati maa fil ard, lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf te du doomu aadama mi ngi sàbbal Yàlla. Kon yéen doomu aadama su ngeen sàbbalee am naa ko ma sàbbal, su ma sàbbalul am naa ko ma sàbbal. Ni yusabbihu lillahi maa fi samaawaati maa fil ard. Am na ñoo xam ne sàbbal nañ ba pare toog nañ, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def te pareeguñ, kon du suma aajoo. Ba noppi ni sabbih isma rabbika, sàbbal sa borom. Kon kay sàbbal ci nuñ mën a dégg ne ci koor a defee rek ñëwee na ci Alquran. Ñëw na mu ne def nañ ko ba pare, am na ñoo xam ne def nañ ko ba pare dem toog, am na ñoo xam ne ñu ko def pareeguñ, am na ñoo xam ne defaguñ ko, maa ngi leen di digal nañ ko def. Kooku mooy benn. Su fekkee xool nañ baatu astaghfirullah al azim allazi wala astaghfirullah beneen boo xam ñu koy def, mel na moom mooy turu Yàlla boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la génn ci Alquran di wax ay njëriñam, naan tur bi soo koy wird di nga am nangam. Lim na ci ñeent yaakaar naa yoo xam ne nee na képp koo xam ne dangaa jaasir, dangaa bëgg am doom, nee na mu jafel, nee na da def astaghfirullah. Nee na képp koo xam ne ñàkk lay bëgg a rey wala kaana, mu ne ah, Yàlla ne da def astaghfirullah. Képp koo xam ni maanaam taw dafa am bekkoor ba nawet ba naar naqari, dajaleen ngeen def astaghfirullah. Nee na képp koo xam ne ay bàkkaaram daf ko jaaxal, nee def astaghfirullah. Nee na yii ma wax ni soo koy def te loolu tax laa jóg, su neex Yàlla soo ko bàyyiwul di nga am la nga xam ne moo ngay ñaan. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anharan ma lakum la tarjun. Waaw, mi ngo nee na astaghfirullah su ngeen koy def di ngeen am lii, mais ñi wér ay astaghfirullah la ñuy def. Su fekkee julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu fatih wala salaatu ala nabi, yonent Yàlla subhanahu wa taala def ni balaa maa sant kenn maa koy commencé. Man de maa ngi julli si sama yonent bi, sama malaaka yi maa ngi leen di seedal ni gisu leen leen, waaye ñi ngi ànd ak man, ñi ngi julli ci yonent bi. Kon képp koo xam ne gëm na ma man Yàlla na julli ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yow nga fekk koo xam ne mu ngi julli ci yonent bi nga ne bi daal, kooku erreur la.
Kon liñ bëgg a leeral rek mooy suñ ne nangam bidaa la, il faut ñu xam lan mooy bidaa ba noppi jàngat lañ ni mooy bidaa, xool moom ci boppam ndax moom du bidaa. Su dee lu sos ci ginnaaw yonent bi rek bidaa la, moom ci ginnaaw yonent bi la sosu.
Waaw,
Su fekkee nga ni gàmm tànk bii ñu tànt nii di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee ko gàmmu bidaa, man li ma ci def ree mooy suñ soppiwul tur yi ni conférence, ñu ñëw seetaan si, ñu ne gàmmu, ñu ne bidaa. Suñ ne conférence nga ñëw toog, suñ ne dañuy def conférence, thème bi mooy jikko yonent bi, nga ñëw toog. Ñu ni ñu ngi fas yéene gàmmu, thème bi mooy wax jikko yonent bi, nga ne bidaa. Kooku dof la. Moo tax Xasan Banna daf ne laa yaduruna al asmaa iza nkashafat al ghaayat. Nee nañu li ñu amal solo mooy li ci biir, mais du tur. Li ñu amal solo mooy li ci biir. Jël sàngara tuddee ko meew, nee taxul mu nekk meew. Laa yaduruna al asmaa iza nkashafat al ghaayat. Kon lii mooy loo xam ni dama ni lii ñu wax mooy fii borom xam-xam yi tibbe ba tëral seen tarixa bii ñu tuddee tarixa tijaan, tarixa murid, tarixa xaadir, tarixa laayeen, tarixa leneen, tarixa leneen. Léegi nag li tax nag coow li bëri moo tur wi, ñu ne lu tax ñu naan tasawuf, dëgg la de. Tur wi moom ki njëkk a wax suufi yu mi ngi tudd Alioune Ibnu Hashim, mi ngi dëkkoon Irak, mi ngi gaañu ci 150 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo taxoon Ali mi ñu tuddee ko suufi yu? Dañ ko tuddee woon ndax dafa ñëw ba ci jamono jooju mu troisième siècle, ñu fekk nit ñi ñu bëri koom gi dugg na, ñu far seeni nag léegi xëccoo rek mbirum àddina, commerce rek, waaye fal mbirum diine ji. Léegi nag biñ demee ba ci kanam, moom mu xool gis ne lii du li fi Yonent bi bàyyi woon. Mu ne ah, man de dama gis àddina bi mi ngi mel ni ay xaj yu xëccoo médd. Man nag fa saxaaba yi tegoon seen tànk la ba tegaat sama tànk, maa ngi fas yéene sóobu ci yoon woo xam ne ku ma ci bëgg a topp ñaar ñoo ci suma sart. Bu njëkk bi moo di iqraat ani dunya, mooy suufel àddina, suufel àddina ba noppi nag fas yéene jëmmal Yàlla, suufel àddina jëmmal Yàlla, c'est-à-dire gën a fonk Yàlla ci àddina. Loolu la nga wax. Mu ne nag imam Junayd di génn ci boobu jamono ni man de li mu wax ni ànd naa ci, waaye man tam am naa ay sart. Mu ne ku bëgg a mel, ku bëgg a ànd ak man fokk nga mokkal Alxuraan, mooy première sartam. Mu ne te aussi xadis bi la mën a wax di ko mën a bind doo ko xool. Kooku li mu leen di orienté mooy bala nga dugg si ci tariixa, jàngal Alxuraan ba mu leer nañ, jàng xadis yeewu, doogay ñëw ci mbirum tariixa. Tariixa boo xam ni jàng sharia jiituwu ko, poson la. Dugg ci wird yoo xam ni xam sa sharia jiituwu ko, poson la. Moom la suñ kilifa ga waxoon: wa man tafaqaha walam tasawafa, wa man tafaqaha walam tasawafa, wa man tafaqaha walam tasawafa faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam tafaqaha faqad tasandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Mu ne képp koo xam ni da nga nangu jàng fiq kese kese, te liñ tuddee affaire wird yu tooyee sa xol dina baal nga weddi ko, kàccoor nga, parce que masala bu ñu indi nga tontu. Su fekkee nag da nga jël mbirum diine ji teg fii, topp rek wird bi rek, Yàlla Yàlla kese, te diine jubluwu si, nee na yow sindiq nga, yéefara la tane.
Waaye képp koo xam ne dafa boole sharia bi, nga xam ni yow da nga jàng fiq bi ba noppi dem seeti say awraat nga def ko, nee na kooku moo dëgg, moo nekk ci, moo teg tànkam ci dëgg. Kon ñuy ñaan ñi nga xam ni, ndax dañuy am ñoo xam ne dañuy ñaan wird te seen faratay sangu set jotagul, wala ñuy ñaan wird te fekk seen julli juróom matagul. Ñu ni tariqa tijaan te moom sartam mooy sariya, mooy base, mooy daat, tariqa mooy bànqaas ya, sellal ba mooy meññeent ba. Du nangu mukk tariqa tijaan nga wëlbatiku remplir say farate julli bu ko wird. Kooku seen sart xëy loolu dina feeñ ci kanam. Am na imaamu Tustari nee na képp koo xam ni nangoo mokkal alquran, nangoo xam sunna yonent bi, nee na bu mu ko topp ci yoonam. Tustari tax na teg na ci juróom-ñaari sart. Nee na képp koo xam ne bëgg naa ñëw ci suma wir bi, ci suma tarixa bi mu tudd tiir tarixa bu njëkk, li may njëkk a wax ci moom mooy at-tamassuk bil kitaab, ndax fonk na alquran. Moo tax tijaan yi dañ naan lu mu gàtt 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 ñaari xisib na nga ko def. Soo ko lotti ba lot nag mosal tuuti, waaye alquran mënoo ko ci wird bi la bokk. Kii daf ne at-tamassuk bil kitaab, dañuy xool noo def alquran ji. Su fekkee doo xool alquran, doo ko laal, doo ko gis, yow bokkoo ci sa kiyam. Ñaareel bi mooy al iqtidaa bi sunna, noo def ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foog ngay xool yonent bi li nga xam ne moom ngay war a roy ci moom, nga koy xool. Ñetteel bi mooy aklul xalaal, la ngay lekk foog mu dagan, lépp loo xam ne rax na ci riba, nee na bokkoo ci moom. Kaful aza, benn lor bu mu jógee ci yow di dem ci keneen, su fekkee yaa ngi lor doomu aadama ci xaalisam wala ci alalam wala ci daram, bokkoo ci moom. Te jënd bul maasi, xeetu mooy yàlla bët wala bakkan wala gémmiñ wala pay, dañ ciy set wecc. Luzoomu tawbati, foog foo toll da ngay def astaxfirullah. Bi ko juróom-ñaareel mooy adaaul xuquuq, doo yore kenn àq. Lii ñii dañuy jël rek ñaar wala ñett ci ñoom, mais ñoom ñëpp, muy tijaan muy leneen, seeni tarixa ci ay sart lañ ko teg. Léegi balaa nga naan baax na wala baaxul, dama jàngi sart yi, nga seet fan la yàqoo, nga leeral ko ni fii la yàqoo, bu leen ko topp ndax fii la yàqoo, mais loo xam ne dëgg rek nga ci am. Kon baatu tasawuf mi ngi ñëw ci troisième siècle, comme niñ ko waxee, ki ñu ko njëkk a tudde mooy kooku. Lu jiitu loolu nag, zuhd rek moo am, zuhd ak zahid mooy ku dëddu àddina. Képp koo xam ne ci tarix nga tënk woon, dañ naan la zahid rek, doon ni duñ ni moom mutasawif la, dañ naan zahid la, zuhd. Waaye da ngay gis ni baat booba moom lay appliqué waat ci lii. Tur bi rek a bees, waaye loolu mi ngi fi. Kon léegi xanaa ñu taxaw ci teqale lan mooy diggante, lan mooy teqale diggante aabid ak zahid ak suufi. Ki ñu tuddee kii jaamu yàlla ak ki nga xam ni dafa wan ba bànneex bakkanam ginnaaw, ak ki nga xam ni moo egg ci martaba suufi. Aabid, ki ñu naan jaam bi, mooy koo xam ni daram ci farate juróomam manqué wu ko, ak yéen farata ci moom, koor, aj, kooku aabid la, ñëpp ko bokk, yow ëppale ko kenn. Su fekkee nag nit ki dégg uyu na yàlla ci lim ni soo topp sa bànneexu bakkan dugg àjjana, mu bañ a topp bànneexu bakkanam, yow yaa ko raw, sut nga ko. Kooku lañ tuddee zuhd. Soo demee nag ci zuhd ba commencé di tàqamte ko nag caf kay yàlla, te kooku yon yàlla moo ko wax ci hadisul qudsi, yonent bi nett nañu ko. Yàlla subhanahu wa taala def na yonent bi: wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil hatta uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Suma jaam yi ma farataal ci moom, moom ñi ci dese ko bokk, waaye su ci naree nangoo yokk nag ay mbaax ci wax, ay mbaax ci jëf, ay mbaax ci melokaan, Nee na su ci dañu dina dem ba ma tibb ci suma sellte gi riix ko, jël ci sama amee moomeel bi may ko, mu mujj nag di Yàlla, mu am suma cër man, su tàllalee man maa tàllal, su dóoree man maay dóor. Kon suuf yi nag mooy koo xam ni passé na ibadatul ajsam, passé na ixlaasul riya, egg ci xadratul ilahiya, nga xam ne moom la muy xëñtu mooy nan lay def ak Yàlla. Rus naa waxati te fekk Yàlla koy dégg, rus naa defati te fekk Yàlla koy gis. Su ko defee kon xëy na ñu gën a tënk parce que mi ngi guddi te buy def dafa laaj ñu kiyaat. Kon daal ñu wax ni borom fiq yi am na ñoo xam ne attaqué woon nañ tasawuf, ni liñ tuddee tasawuf bokk ci islam, ndax islam ragal Yàlla la ak sàmm sa bopp. Waaye tasawuf niñ ko déggee mooy oote wàllu ruhbaniya. Ruhbaniya mooy labbe, parce que topp wérdi bi ba tax farataal sa jabar bu baax, farataal sax takk jabar. Ñu wane ni loolu Yàlla moo ko dàq ci Alquran: wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama rawha haqqa riayatiha. Ñu laajee loolu ni Yàlla def ni ñoom dañoo kere li ñu tuddee ruhbaniya, mooy labbewu bañ a takk jabar, farataal ko seen bopp ba noppi te mataluñ ko, moo tax Yàlla jéppi leen. Ñu ne yonent bi nee na laa ruhbaniyata fil islam, labbe amul ci islam. Waaye ahlu sufa waa tasawuf tontu leen ni leen da ngeen déggul wax ci Yàlla bañul ruhbaniya, mais Yàlla mi ngi leen di ŋàññi ci ñoom dañoo tëb farataal seen bopp lu ñu àttanut, loo xam ne continué wuñ ko. Su fekkoon continué nañ ko, ndax ña nga xam ne bañ farataal seen bopp bëgguñ takk jabar te sonnalu leen, takkuñ jabar, kenn ŋàññu leen. Waaye ñañ ŋàññi mooy ñi nga xam ne dañ ko farataal seen bopp ba noppi te nanguwuñ takk. Kon yëf yi ci dégg-dégg ba la. Su fekkee da nga farataal mbir ci sa bopp te nanguwoo sàmmonteeg moom, ñàkk sàmmonte ba lañu ŋàññi, waaye du loolu ci boppam. Xadis bi nag Sibrange ci tafsiram nee na xadis bi encore biñ laaj yi wérul, ndax xadis bi ñu ko gis ci troisième siècle ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokki jullit yi, yi leen rek la ci loo xam ni dañ ko doon tënk ci yoo xam ni xel koy mattali. Ñu mujj rek ndax mi ngi guddi ci liñ tuddee ak tasawuf ash-shathi aw nazari. Mi ngi commencé raam nag jëm si ci Sénégal. Kooku tasawuf bu yàqu mooy kooku mi ngi ñëw ci quatrième siècle ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ne yow ëpp nga maanaam jaamu Yàlla yi, maanaam ya lépp Yàlla la, li ngay def yow sa bopp jaamu Yàlla la. Di naan sàngara ni meew la, ñu wax ni étape la. Façon yooyu xewoon na ci troisième siècle. Marocain yi ñu ko tuddee Chafiya, ñoom nee nañ ñoom lañ tuddee Chatahin fi islam. Bastami mos na ci. Bastami toog na benn jëmmi jamono mu ne fees na ci Yàlla, daal di fëgg, daal di ni, daal di fëgg boppam ni: subhaani subhaani, taatuka li ya rabbi azamu min taati laka, inna jannataka laysa illa lu'batul atfal. Dem na ba egg ni, dem egg na ci hauteur boo xam ni moom ci bopp mi ngi sàbbal boppam: subhaani subhaani.
Ni di joxoñ Yàlla ni ko taaxatuka lii, topp ma lay topp, yaa rabbi, azamu min taati lak. Mu topp bi ma lay topp, topp bi may topp moo ko ëpp doole. Mu ne inna jannata laysat illa lu'batul atfal. Nit ñi di la jaam pour dugg àjjana, àjjana moo poupée bi laa amale, man faale ma àjjana. Wane ni moom bokkatul ci cadre boo xam dañuy jaamu Yàlla ngir ay àjjana ak yu xamul. Te kii sori na. Ku demee ne que Xallaaj, Xallaaj moom doon na benn bis mu yuuxu, daal di fëgg dënnam ni maa fi jubbati illa Allah. Li ngeen gis ci biir kii bii de Yàlla la. Ni wa anal xaq, ni man ci sama bopp maay dëgg, te kenn ku ne xam ne ni alxaq mooy Yàlla. Moo bëti ko ni anal xaq. Mu ne inna salaatal aashiqiina min al kufri. Ñi sopp Yàlla di ko jaamu, loolu ci kéefar la bokk. Parce que ashiq soo ci egg te waroo jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla entraînement la, maanaam ay koor ak ay aj Makka ak yooyu entraînement la pour nga sa mën a raxas sa bàkkaar ba egg ci Yàlla. Moo tax ku amul bàkkaar yooyu tegee ko na. Moo la ci ko daal di woy benn woy ne kafartu bi diinillahi wal kufru waajibu alayya wa inda al muslimina qabihu. Mu ne kafartu bi diinillah, nee na egg naa na foo xam ne su ma neexee ma ni diine Yàlla amul. Mu ne wal kufru waajibun, te mu weddi ko sax mooy war devoir ci man, mooy war war. Wal kufru waajibun alayya wa inda muslimina qabihu. Nee na nag su ma jël déggee na ñaaw, waaye nag ñu waxee dëgg. Loolu moo tax dañ ko rey. Rey ko indi na coow. Ñenn ñi ni kenn war ko woon rey parce que ëtt bi mu eggoon moo ko poussé woon, ndax dafa jeexoon ci Yàlla. Ñu ne leen am na lu yonent ba bàyyi woon. Yonent bi ne woon na, nahnu naxkumu zawahira wallahu yatawalla al-bawatin. Nahnu naxkumu zawahir wallahu yatawalla al-bawatin. Ñun Yàlla subhanahu wa taala, ñun yonent yi, liñ ñu yónnee pour ñu siy atte mooy li ñuy teg bët, xel mënu koo dégg. Leen tegul bët, xel mënu koo egg, kooku du responsabilité. Borom xam-xam yi nag ni loolu la yonent bi waxoon. Suñ ñëwee nag ñu bàyyi fi ni mu war a dem, ñu kon diine day mujj ñu koy attewoo ci ay xalaat di, kon diine ji day seey, ñu rey ko. Ibnu Sab'in nee na moom bind bi muy bind téere bi moom boobu moo ko bind ci asamaan juróom-ñaar. Yooyu itam nekk nañ ñoo xam ne ñu bëri lañu, waaye ngir ragal guddal, xëy nañ ni taxaw bi nga xam ni moom lañ ñu jox fii, mënuma remplacer Oustaz Samba Gueye. Waxtaan ci seen xadra, dama gis ni mooy yóbbu tàndarma Màkka, jële ko Afrique. Di jéggalu ci li nga xam ni def naa ko ci ay tarxiis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imaamul Haramayni.